Mbokk yi, asalaamaaleykum. Waa FPCW, fédération des présidents groupe WhatsApp, ñoo ngi leen di ziare, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex, di nuyu fukki panel ak juróom-benn yi nga xam ne ñu ngi suivre programme bi du matin soir ci biir réewum Sénégal ak bitim réew. Tey vendredi le 4 juin 2021, ñu dikkaat ak yéen ci xibaar bi ñu leen wàccee leen ci suba, muy xew-xew boobu nga xam ne am na ca Tiwaawan, ca kër Serigne Moustapha Sy. Ñu di ko topp nag boobu ba tey. Xam ngeen ne dégg ngeen ci xibaar yi digg bëccëg ci i rajo ci ni mu demee, waaye duñ ci sori te duñ ci yaatal. Lépp solo rek mooy ñu ngi wéy di topp information bi ci lépp loo xam ne mayees na koo dégg wala ñu mën koo gis ci ay bët. Li ci topp nag, vidéo bii ñu leen indil nii, li muy firndeel mooy ki nga xam ne tey jii ay mbiram moom moo waral tey police wala gendarmerie dem wàcc ca ëttu kër sëñ Moustapha Sy foofu ca Tiwaawan, ci loo xam ne xëy nañ lu bett dëkkandoo yi la foofa. Ab dencam mi ngi xewoon daanaka ci veillu korité gi, maanaam bi nu korité ba pare. Moom nag Baye Katim Touré leen koy wax, nekk taalibe tamit ca kër ga, di ko fa ràññiku. Ab dencam, gis ngeen mbooloo mi nga xam ne teewoon nañ ko, mu doonoon loo xam ne daanaka mbooleem ñi nga xam ne jege nañ ëttu kër ga ak leen ci fidèles yi teewee nañ ko, ñaanal ko, jullee ko, toppatoo ko kon ni ñu ko war a defee. Kon di fàttali rek ne ak génnam àdduna lu ñëpp yëg la, ak dencam tamit taxawaay ba la ca war lépp ci li ñu war a def, lu ñëpp yëg la, lu mbooloo teewee la, ñu ñaanal ko ba jébal ko boromam. Kon loolu day firnde rek ne nekkul loo xam ne xëy na luñ fa def te kenn yëgu ko. Loolu ci xelu nit ñi loolu la ñuy gën di leeral. Donc li ci des nag ba tey ñun duñ ci sori, waaye ci gàttal rek incha allahu taala mën nañ wéy di topp programme bi, ndax am na sax lu nu am ci image lu aju tey ji ci teewaay bi ba fa ñi nga xam ne moom la takk der yi teewoon, waaye loolu du nu indi image yooyu parce que xam ngeen ne groupe bi doxewul noonu, te lu nu bëgg rek mooy lépp day am ci sutura worma, ndax jëmm ji nga xam ne jëmm ju dem la, ñi ko xam bëri na te def nañ ci moom ay témoignages yu bëri, des na ci dikkaat ci nu mu gën a yaatoo. Kon nag lii donte lu xew la, na ci ñëpp ànd ak dal, kenn bañ ci def benn commentaire boo xam ne lu la wóorul la, wala nga ci wax loo xam ne ëllëg leneen mën na la ci fekk. Ni nga xëyee dégg ko rek nga bàyyee ko noonu xel, incha allah luñ ci nit ñi war a xam rek dana ko xam. Am nañ information yuñ ciy am ci leeral lu jóge foofu ca kër ga, waaye rek nan bàyyi noonu ba ñi nga xam ne xëy na ñëw nañ fa tey, ñoom du ñàkk dana ñàkk bés ñu ñëw indiwaat ay leeral ci li tax ñu wàcc fa ak xew-xew bi ni mu demee. Bu boobaa dañ leen ko jot, waaye rek ñi ciy laaj ñëpp nañ ci ànd ak dal te kenn bañ cee wax lu mu xamut wala nga ci diffuser image boo xam ne loolu nga def bu la kooku jege woon doo ko def. Ñu bàyyi loolu xel bu baax a baax, ndax message yi day dem, vidéo yi day dem, image yi day dem. Ñu joxe loolu cër ki nga xam ne jóge na fi. Ñu ñaan leen jàmm, jox leen di daje, ngeen wéy di topp seen programme mu FPCW di mën a xam xibaar yi biir réewum Sénégal ak bitim réew. Seen mbokk, seen xarit Babacar Lo.